Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, xam ngeen ne ubbi woon nañoo ko yéen lu jëm ci solidarité, lu jëm ci azaka, tabaarakallahu. Waaye fan yii dégg ngeen it ñu tàmbalee wax ci lu jëm ci local yi, yëkkatiwaat kàddu gi, te nu duggoon leen ne bu nu ko yëkkatiwaatee nu delsiwaat ci, ndax li kulli maqaamin maqaal. Te professeur Arfan, lislaam féeti woowul seetaan, lislaam du diiney seetaan, déedéet, du diiney sama yoon nekku ci. Lislaam diina la joo xam ne lu fi ne ci pénc mi du yem ci bokk ca, waaye day laaj ne moo ko war a diriger. Àdduna demee ni mu demee nekkoon, foo dégg ci àdduna si da nga fa dégg ay dirigeants yu ko mat yu taxaw di ko doxal. Lu moo tax du seetaan. Jamono jëm feeñee ca Makka ba ni al yawma akmaltu lakum diinakum wàcce, amul lu ma sa xew ci Madina mbaa Makka mbaa ci àdduna si lislaam ñëw seetaan. Xam naa ñu bari ci ñun dégg nañu xilful fudul, ñu bari ci ñun dégg nañu xilful fudul, mooy xew-xew ba xewoon ca Makka, collu joxonte loxo pour defar pénc ma. Keroog ba ko alayhi salaatu salaam déggee, dégg ngeen kàddu yam ca wax ak taxawaay ya. Moo tax lislaam du diine seetaan. Waa àdduna nag noonu lañ ko bëgg a def moom, ne ko yow toogal seetaan, nun nu dem, yow toogal nga seetaan. Moo tax réew moo dégg ñu réewum laïcité la, li muy tekki mooy lislaam toogal seetaan, nun nu dem. Loolu baat bi loolu rek lay tekki. Nit ñu koy firile nag, nit ñu koy firile du bokkut ak li muy tekki, ndax noonu nit ñu ko firile mooy réewum laïcité mooy réew moo xam ne mii ku nekk day dund sa diine, waaye déedéet, loolu firiwu ko. Li muy tekki mooy réew moo xam ne duñ laaj diine seen xalaat, duñ ko ca doxal, dañ naan ko toogal seetaan ñun ñu dem. Moo tax lislaam du diine seetaan. Kero bi subhaanahu wa taala fas yéene wàcce nit ci kaw suuf it, dégg ngeen lam ci wax, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Ab xalifa nag munta nekk ci xilaafa gi, mbir di xew ci penc mi mu ne yoonam nekku ci. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaw, mu ngoog, moo ab xalifa nag munta yor xilaafa gi di ci penc mi, mbir di xew mu ne yoonam nekku ca. Loolu lislaam noonu la wax, yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la ko jàngalee. Léegi li ma bëgg wax lépp rek mooy local yi jege si na walla mbind mi tàmbaliwaat na. Mbind mi mooy ki musta wate Wala ki masa wate te ak kartam am problème, wala mu war bëgg a soppi adresse am, jële ko fa mu daan watee, yóbbu ko feneen fu bokkut ak fi mu daan watee. Loolu yitte ju am solo la ci nit def, lu ko mooy du bokk. Boo tayalee doo bokk, boo jëlul sa temps doo bokk, boo ko sabantalee doo bokk, boo ko tegul fenn fi doo bokk. Te fala nasalanna allazina ursila ilayhim laaya la, wala nasalanna al mursalina it laaya la. Yépp borom bee ko wax subhaanahu wa taala. Tax kuñ buñ tollee ci jamono yii ne dañuy yeesalaat mbind mi, dañuy binduwaat. Ma ne ci lislaam kon nun ñépp nan jóg yeesalaat ca ña war a yeesal, binduwaat ca ña war a bindu. Waaw, mbind mi mooy lan? Mooy fexe ba am carte wu ñu tuddee carte d'identité, ndax mooy wan nit ñi ne yow ab sénégalais nga, maanaam bokk nga ci pénc mi. Pénc mi du caageeg ne rek ku jóg ne man bokk naa ci. Carte d'identité nationale la ñuy wax, mooy li muy tekki mooy bokk nga. Loolu ngay lijjanti ba am ko. Waaw, te yaakaar na ne ab sénégalais nationalité waru koo jafe, carte d'identité waru koo jafe. Waaye daal loolu moom ab jéego la bu njëkk bu war a am, mooy fexe am carte wooyu wane ne yow am nga identifié nañ la national. Waaw, loolu lu ci am solo la. Carte woowu it jëloon nañ fi ne ñu ngi ci ñetteelu carte woowu. Amoon nañ fi jamonoy Abdou Diouf carte wu tuddoon carte d'identité basang gi. Basang gi nga xam ne dafa yaatu woon, nekk ñaari lef, ñu mu tuddoon basang gi. Ñun ñoo ko tudde woon, ñun waa penc mi. Waaw, diggante Senghor ba ci Abdou Diouf carte woowu mooy dox. Bi Maître Wade faloo indi wen geneen carte d'identité bu tuuti. Waaw, bu tuuti. Ña amoon wee am nañu am wii, ña amutoon wee am nañu am wii, am nañu amagul woowu, amaguñu woon woowu. Bi Maître Wade wàccee, président Macky falu, daal di indiwaat yeneen carte d'identité muy yii fi nekk tey. Nga yaakaar ne xëy na nit dana falooti indilaat ñu yeneen mbaa nu mu delloo si basanga. Waaw, xaw ma nag carte d'identité moom lum ñu def ak luñ ko def, lu ne ci ginnaaw ak luñ ci xamut, lañ ci xam ak la ca laxasu, loolu lu ci mënti xew rek carte daal mi ngi fi. Léeg-léeg gis ko xam ne ki fi ne mi ngi ak ñett yëpp. Dëgg la, bu njëkk ba compte wala bala tut deuxième bi noonu, troisième bi fi nekk mooy dox. Waaw, troisième bi lañ wax ne fi ne mooy dox. Waaw, am na sax numéro bu ko booleeg xëy na numéro bële. Waaw, waaye daal ñoom ñu ngi noonu carte d'identité yooyu. Bu njëkk nag carte d'identité bi daan am Alioune Sall, waaw, doomu diw ak diw, bokk ci région sàngam, département nangam, waaw, taayam nangam la, nangam lay liggéeyee. Wax a wax ba xam-xam yooyu yëpp, boo tiimee carte d'identité bi rek mu wan la adresse yooyu yëpp, mu wan la ko ci. Bi nu amee bu Maître Wade wi, xam-xam yooyu wàññeeku. Biñ amee bu mujj bi, yooyu gën a wàññeeku, yooyu gën a wàññeeku. Léegi nag foofu la ñu toll ci mbir mi. Bu ñu tollee ci bindu kon ñaar ñii la: kii musta bindu wala kii bindu woon na. Ñi musta bindu dafa mel ni kon élection yii nu jëm mooy seen première élection. Ñu tàmbalee ko ci local yi, Jëmale ko ci présidentielle, jëmale ko ci législatif. Waaye carte wu da lay wan rek ne yow am nga sañ, maanaam da nga koy wuti ba am sañ-sañu wate. Penc mi it léeg-léeg ñu wutul nit aw carte d'identité wala carte électeur ne diw mi sañu te wate. Loolu nag moom neexuta lijjanti, diw mi sañu te wate. Xamuñu nag lan moo ko xañ àqi wate ci lu nu yëgut. Waaw, xawma ñu ban technique a tax ñu ne ko yow doo wate. Waaye dégg naa ci carte daal am na ci yoo xam ne def nañ ca amoo sañ-sañu wate. Waaw, def nañ ko ci. Kon nag léegi jamono ji ñu toll mooy rek góor ak jigéen, mag ak ndaw, koo xam ne sa 18 ans mat na jëm kaw, jaadu na fu ñu ne la ana sa carte électeur nga ne mi ngi nii, ana sa carte d'identité mi ngi nii. Waaw, ndax pièces yooyu dafa baax ci nit nga gànnaayoo ko, ndax mooy tax nga mën a boole, nga mën a bokk ci ahlul xalli wal iqd, ñi fa saka fecci, ñi fa saka fecci, loolooy mën a tax nga bokk ca. Kon kenn ki daa nara bokk bokk gu njëkk, nga xam ne ren jii boo moytuwul ci la dugg ci 18 ans, kon ci lay war a am sañ-sañu tànn ki muy dénk ab lokalam. Waaw, tànn ki muy dénk ab lokalam. Bu ñu àggee ca présidentielle ya mu tànn ki muy dénkum réewum. Bu ñu àggee ca législatif ya mu tànn liste bi muy dénk Assemblée nationale. Mbokk yi, kon nag loolu jar na di xëy di gont ba baa ngay jot ci carte woowu, sañ-sañ boobu. Ko defee nga dem ca fa ñuy binde. Yow mi door am 18 ans, nga dem ca fa ñuy binde. Dem fa ñuy binde it, bëggoon nañ ci nit ki bañ faa dem bëgg a wane ne nii laa mel, maay kii, lii laa bëgg a def, maay nii, yooyu mën na caa ñàkk. Ndax li feeg nit ñi dugguñ ci urne yi, tànnal local bi kiñ koy dénk, dara xewagul. Te Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daana wax ne nit ñaari xob la am, xob bi ci biir gémmiñ gi ak bi ci poosam, ñaari xob yi la am. Nee na bu fekkee élection jot na, dencal xob bi ci biir gémmiñ gi te wate xob bi ci sa poos bi. Ne boo noppee ci li ngay vote nga dem ñibbi yóbbaale xob bi ci biir gémmiñ gi. Mu ne waaye bi ci biir gémmiñ gi li muy defar daa bariwut, moo tax denc gee gën. Li ci bi ci poos bi nag moom mooy falaka folli, kon génne koo gën. Kon nag ñun ñépp nañu ànd dem ca barabi bindukaay ya, ñun ñépp. Ñi amoon carte dem vérifier ji seet ba xam. Waaw, vérifier ji seet ba xam. Waaw, nun fi ne fi ñu daan watee changé wuñu centre ba, déedéet, changé wuñu centre ba, changé wuñu numéro bureau ba, waaye changé nañu classe bañ ko doon def. Ma ne fi ñu daan watee changé wuñu centre bi ci boppam, kenn changé wu ko, mi ngi fi mu nekkoon ba léegi. Changé wuñu numéro bureau ba, ma nga fa ba léegi, waaye classe biñ ko doon defee nag changé nañ ko. Waaw, changé nañ ko. Léegi nag loolu boo toogee ba ñu ne tey la wate yi nga jóg, bu fekkee fa nga doon watee changé nañu ko, man ngaa ñàkk a xam fu ñu la yóbbu.
Kon bi nga bindoo bañ ne la centre sàngam ci Derklé fa ngay watee, boo ca demee ci bureau sàngam fa ngay watee, boo solee saw dàll ba ca centre ba, boo xoolee da nga gis numéro bureau biñ la programmé. Boo ñëwee ci bureau ba, boo duggee jox sa carte d'identité, da nga bëgg gis ni effectivement yaa ngi ci liste boobu, nga tànn ñi ngay tànn, génn ñibbi. Loolu nag dafa aajowoo ab liggéey, aajowoo taxawaay, aajowoo ni ma ko waxee ci tàmbali bi, nga yëg ne responsabilité tànn ci nga toll, masuuliya boobu ci nga toll, mooy tànn ki ngay dénk sab local. Loolu mooy tàmbali bi, moo lay tax a bokk ci ahlul xalli wal iqd. Tolloon na jamono ci jamonoy saxaaba ya, mubaayaa gi daawul génn jàkk ji, mubaayaa gi daawul génn jàkk ji. Bu ñëkkatee loxo ñëpp seen, bu ñuy jaayante ñëpp mën nañoo jox loxo. Angle bi di gën di yaatu nag, angle boobu moo gën a moo yaatoo yaatu bañ def ko léegi ay carte. Waaw, boo ñëw suñu réew mi tolloon na jamono joo xam ne mubaayaa gi wala boog vote bi dañu naan Ndar ngay dëkk mbaa Tëngéej mbaa Gore, Ndar ngay dëkk mbaa Tëngéej mbaa Gore. Angle boobu yaatoo yaatu ba waa Càlleeg Cilmaxa Mbaakol bokk. Angle boobu yaatu ba waa Càlleeg waa Cilmaxa Mbaakol ñoom ñépp ñu bokk. Loolu lu ci am solo la. Moo tax kon su xasee jot rek ñun ñépp nu jóg bindu ji, góor ji bindu, jigéen bindu, am sa carte d'identité dem wane ko, ñu defal la carte électeur wala ñoom ñaar muy lu automatique, ngay am bii am bii. Waaw, xam naa jamono dana ñëw ñu boole leen ñoom ñëpp wenn xob. Waaw, ñu leen daan boole bu njëkk ca jamonoy carte d'identité yu njëkk ya. Su fekkee ne dangaa bindu woon nga dem vérifier ji, gisoo sa tur ci liste ba, loola ngay toppatoo ba gis ko, ñu ne effectivement yaa ngi ci woon, yaa ngi war na watee Cilmaxa Mbaakol, mais ren yaa ngi watee Taïba Cekkeen, yaa ngi watee Taïba Cekkeen, centre sàngam, bureau numéro nangam. Waaw, bu dee Thierno Seck, Thierno Seck le douanier, mu daal di vérifier, ginnaaw dañ ko jëlee Taïba Cekkeen yóbbu ko Cilmaxa Mbaakol, loola comme vote yeeg yëpp ñëwagut, Thierno Seck bu wanee résidence, bu wanee résidence am, ñu yëg ne Taïba Cekkeen la dëkk. Waaw, ndeysaan, nijaay diwéy papaam. Su boobaa toxal adresse bi, jële ko Cilmaxa Mbaakol indi ko Taïba Cekkeen, du lu jafe. Waaw, wala ma nga parcelle unité sàngam, waaw, mu bëgg a jël adresse votam yóbbu ko foofa, léeg-léeg loolu tam du doon lu jafe. Ñi ne ci centre yi nag tey bind nit ñi, ñooy ubbi seen dënn, yëg ne kii li muy wut si moo ko moom, bu ci dara amut benn gàllankoor waru ci am. Waaw, galgalit waru ci am, jafeñ-jafeñal waru ci am. Waaw, ndax Alioune Tine, lu ko Yàlla yokk wér, mi Yàlla baaxe muy wër ci Afrique, danay gis léeg-léeg yu mel noonu, bu rëq-rëq amee ni mën a jure ñol-ñol, ak bu rëq-rëq amut jàmm rekk mooy am. Ma ne centre yi ña ca toog nañ ko defal noonu nit ñi, nit ñi ñëw di bindu siit comprendre li leen di wax. Maanaam ana sa këyit sàngam, nga ne awma ko. Ana këyit sàngam moom it, nga ne awma ko. Ñu ne demal wuti këyit sàngam, nga ne duma ko wuti. Ah déedéet, su boobaa nag du noonu. Ana këyit sàngam, nga génne ne mi ngi nii. Ana këyit sàngam woowu it mi ngi nii.
Ñu la demal ca kee nga def nangam, dem ca kee nga def nangam, nga ñëw fii nga def nangam. Mu jeex. Waaye ana kayit sàngam? Nga ne ah, yoruma ko. Ana kayit sàngam? Woowu it yoruma ko. Waaw. Tey da ngeen ma bind nag. Déedéet, duñ ko doxale noonu. Ana sa kayit sàngam? Daf maa réer. Demal wuti certificat de perte. Waaw, demal nga wuti ko. Soo dellusee nga am nangam ak nangam. Sama dante laay jël si, ana sa récépissé? Dafa réer. Ah, yooyu yëpp ay mbir lay doon ca centre ba ak ñay dem ca centre ba, nga xam ne bu yooyu leeree ñol-ñol mën na faa bañ a am. Kenn du dem di inscrire it bëgg a woon nit ñi ne man parti sàngam laa bokk. Waaw, man parti sàngam laa bokk. Déedéet. Bul ko wane ca na ngay solo, bul ko wane ca na ngay waxe, bul ko wane ca na ngay jëfe. Déedéet, loolu du bis boobu, loolu yitteelu la. Li la yitteel mooy bokk ci liste bi, ahlul xalli wala aqd, ba mën a fas, mën a fecci. Loolu mooy li la yitteel. Waaye ci parti sàngam laa bokk, déedéet, loolu bu mu la yitteel. Nangam laa bëgg a def, bu mu la yitteel. Waaw, loolu moom bu mu la yitteel. Yow daal li la yitteel ci étape bi ñu toll mooy bindu ci liste yi, vérifier fi nga bokk, vérifier sa adresse ba lépp leer. Bu la neexee tëdd nelaw. Li des ci fii ak ñuy dugg weeru, ñu dugg atum 2021, yàlla nañ ca àgg te weesu ko. Yàlla nañ ca àgg te weesu ko. Kon boo xëyee nag daat ne damay dem ngénte, ci ëllëg sa damay dem céet, ci ëllëg sa damay dem nangam, yooyu nga xam ne ca la nogoy di xëy, ca lay gont rek, tabarkalla. Yo ma saam sunu jenn yaay, sunu jenn yaay nga xam ne li tàmbalee vendredi ba samedi du yendu ci kër gi, daanaka du fanaan si rek, ba benn bis rek doom ya daje rek yóbbu ko benn clinique ne docteur téyel nu ko. Lu ko jot? Docteur bi ne lu ko jot? Mu ñu ne ko dara jotu ko, dara jotu ko. Ah, tax ngeen koy téyelu? Ñu ne day dem ay xew ba fi ne bu ñu ko bàyyiwut ci mbedd mi lay tëdd. Docteur ba daal di koy téye, ndeysaan, tànq ay butéelu ndox def ci wetam, mu tëdd ba seen xol sedd, ñu ñëw delloo si ci kër ga ne ko docteur bi ne na nga noppalu. Waaye daal kenn mësu koo gis rek, de moom xew ba docteur téye la ne la noppalu. Léegi nag xew yooyu du ñu ay xewi farata, te dénkaane sa local farata la. Farata la. Dénkaane sa local farata la. Waaw, waaw. Xam naa bu liste yi génn tee nun ñëpp nu sonn, ndax parti bariwaay gi ëpp na. Parti bariwaay gi ëpp na. Moo taxit coalition yi bari na. Waaw. Bennoo yi bari na. Waaw. Waaye al xiyaabul xisb diini, ndeysaan, moom it fës na. Nee nañ réew mi ku nekk wutal sa parti. Lislaam nag yow doo fi amee parti. Ba ñu sàjjee ba ñépp ñëw ba ñu wàlli, ñu ne waa diine bokku leen te bu leen dof. Ndeysaan. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi, 8 heures lay tàmbali di jeex 10 heures. Waaw, lundi lay am ak mardi, 8 heures lay tàmbali di jeex 10 heures. Dañu nekkoon ci ak bër nag, ay jamono yi nga xam ne ci la ñu génn, te mooy bër gi nga xam ne moo jóge woon ci tabaski wi. Léegi nag dellusi nañu, alhamdulilahi rabbil alamin, nu fas ko yéene dooraat noog yéen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir.
Ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.